Nuyu ñoom xale yi xëy si yëpp daal, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di commencé bis émission bi bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla ko eggale alhamdulilah. Ci 88 628 04 14, allo, 88 628 04 14. Bisimilah, allo, allo.
Allo waay.
Waaw, na nga def soxna sëñ bi, soxna si?
Maa ngi rek, maa ngi rek.
Alhamdulilah, fooy woote?
Tiwaawan.
Macha Allah, Tiwaawan nee na gaaw jàmm yeex jàmm. Di nuyu balaa may tàmm nuyu sama rakk Fatou Diallo mu fi nekkoon léegi, macha Allah, di ko ñaanal jàmm bu baax. Di nuyu Aram Thiaw laay, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi nekk guddi gi, équipe Adja ñaanal ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal. Di nuyu docteur Diouf, macha Allah. Tiwaawan nee na gaaw jàmm yeex jàmm. Lan moo la doon metti fan yi?
Ah.
Mu ne yaram bi dafa xaw a diis wala xel mi toogul?
Xel mi toogul waaye te yaram bi dafa tàng.
Waaw, ñaar yëpp macha Allah, Yàlla dajale na ko ci yow tey, mi ngi nii taxaw. Xel bi toogul sa diggante ku góor, xel bu toogul sa diggante ku leen loo xam ne wàllu liggéey bi la wala wàllu yaram bi.
Dëgg la.
Nee na fit bi day xaw di mel ni luy maat di def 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 ngay am palpitation.
Waaw, fit bi kay moom toogul moom, wax dëgg Yàlla.
Ah, toogul de, mi ngi nii taxaw. Toog kay moom mënu koo def, ndax tamit am na loo xam ne doomu aadama moom du ko attan. Am na ku góor koo xam ne seen diggante ragal naa ci xel ñaar bu naqaree naqaree naqaree, mi ngi nii ku góor koo doon waxal.
Sànq ni téléphone.
Waaw, tànk ni téléphone góor gi ñu doon waxal.
Loolu am na kay.
Ah, dafa ne léegi nii avant may woo da nga woo góor téléphone.
Wax bi neex.
Waaw, neexul wala bàyyi xel bu naqaree da nga génn gërë guro bu weex léegi-léegi sarax ko benn guro bu weex boo coupé demal saraxe ko.
Dama ko war a bàyyi wala dama ko war a jàpp?
Ah,
Boobu dama ko war a bàyyi wala dama ko war a jàpp?
jàpp ko, bu ko bàyyi.
Ah, ma ko bàyyi.
Wax bi neexul waaye yéen ñaar ñëpp da ngeen moom dafa xaw a fiir nag, ku fiir la.
Waaw, loolu am na.
Ah, dafa fiir de moom, li muy xalaat ci yow dafa bari.
Loolu am na.
Li muy xel ñaar bari na lool sax.
Waaw, chaque jour kay ci loolu lay dox.
Waaw. Bu ko bàyyi. Waaw, jàpp ko ta nga génne guro bu weex saraxe, génne ñaari mbuusi ndox mu sedd, sëy dina am seen diggante bu soobee Yàlla, te bu sëy amee nga fàtte lépp.
Ñaari mbuusi ndox bi nan laa koy def?
Danga koy jox ay xale ñaari mbuus.
Ah.
Waaw, sa diggante moom, ndax tey yaram bi dafa da ngeen a xaw a werante daal, wala boog seen xol tàng na.
Waaw, dëgg la.
Waaw, moo tax boo saraxee ndox mi Yàlla defal la jàmm, di ngeen mën a toog waxtaan ba déggoo ci kaw kàddu.
Dëgg la, dëgg.
Lan moo xaw a bopp yow sa yaram lu ko xaw a diis nii tey tamit?
Lan moo ko xaw di diisal?
Waaw.
Loolu de moom jaaxal na ma.
Saa yoo yeewoo day gis day tàng guddi gi.
Waaw, loolu am.
Li ngay nelaw bariwut.
Waaw, dëgg la loolu.
Xalaat bi bari na torop.
Ah.
Li ngay xalaat moo bari.
Li may xalaat moo bëri. Loolu de moom am na, waaye xam nga li may xalaat lu mu doon.
Àddina rek, waaye de xamal ne yaa ngi am xéwal te nitu wërsëg nga, macha Allah. Waaw, dangay génne nag benn sondeel nga taal ko ba mu tàkk tey ci guddi.
Waaw.
Nga taal ko ba mu jeex, ñaan ci soxla, nga toog taal ko ba mu jeex. Bu dee yaa ngi tëdd nga teg ko foo xam ne du lakk.
Waaw.
Boo ko defee dina baax. Xaw ma looy xalaat tey, li nga am ci wërsëg boo ko xamoon doo xalaat dara, doo ragal dara.
Ndeysaan.
Car macha Allah, mi ngi nii.
Ah.
Waaw, am nga wërsëg lool de, te li ñëw kenn mënu koo téye.
Ay waay, jërëjëf.
Waaw, maa la ko wax man Mama Dior. Waaye nag réer la woon wala nga yàq lu mel ni machine, matériel portable wala lu mel ni xaalis.
Ah.
Sa portable amul problème, bàyyi xel mu réer wala mu yàqu.
Sama portable.
Waaw.
Mu réer wala ma am dara mu yàqu.
Waaw.
Li may am mu yàqu kay moom bari.
Ah, mi ngi nii de.
Lépp lu ma yaakaar rek day dee.
Maa la ko wax, day tas. Lépp loo yaakaar day dañ, dangay dem ba yaakaar ko mu tas. Ba léegi danga ragal yaakaar lu la waaye di wax daal, xanaa looy am dalay bett.
Waaw kay.
Waaye kaay ma defal la nangam ak dinaa def nangam.
Doon ñaar lu may ñàkk mu doon ñaar.
Ah.
Lu may am mu doon ñaar, lu may ñàkk mu doon ñaar.
Maa la ko wax, mi ngi nii. Mu ne dëkk ba nga dëkk ci village dafa am foofu nga dëkk ci côté village dafa am benn dëkk bu siiw boo dëkk wala boog boo xam ne foo wax ñëpp xam ko.
Benn dëkk bu.
Waaw, mooy Tiwaawan nga nekk wala dafa am feneen foo dëkkaat encore?
Dama am feneen fu ma dëkkaat ñëw biir Tiwaawan.
Ah, maa la ko wax, newul biir Tiwaawan de.
Biir Tiwaawan ci ginnaaw Tiwaawan.
Waaw, mi ngi nii. Tiwaawan daal dangaa ñëw liggéey si foofu wala nga am loo fay liggéey.
Tiwaawan.
Mais danga am loo fay def daal, waaye xam naa am nga dëkku cosaan.
Loolu
Ma ne am na benn dëkk boo dëkk bul Tiwaawan laa la wax.
Am na beneen dëkk bu tudd Tiwaawan, fi laa nekk man.
Fi nga nekk, waaye am na benn dëkk boo am.
Saam, Saam.
Ah.
Sama dëkku papa la, waaw.
Waaw kay. Nu mu tudd?
Da ak Kër Madiagne bi ma nekk nii ñoo dendee rek, mais du biir Tiwaawan nag, ci village la.
Dëgg dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ñaari dëkk ci village la rek.
Dëgg la, macha Allah. Léegi nag na nga génn mburu, yow bu fekkee dangaa mën a jënd mburu Kër Madiagne googu, yónnee ko si dëkku cosaan, dina baax trop.
Waaw.
Benn mbuusu mbu saako mburu lu mat 7 kilo.
Lu mat 7 kilo bi.
Waaw.
Ma def ko nag.
Nga def ko ci mbuus, yónnee ko dëkk ba nga cosaanoo. Da ngay gis oto yi dem di ñëw, wala boog sareet yi, wala ñuy am lu ñuy doxee di dem di ñëw.
Ma yónnee ko.
Ñu saraxel la ko, baax na de.
Ah waaw.
Waaw, bu ko defee daal li nga am teraanga ju bari joo xam ne ko mën a yóbbu.
Waaw.
Incha Allah. Nee na est-ce que yaa sa papa yéen a dund ensemble, yéen ñaar yéen a dund wala déet?
Papa.
Waaw.
Papa ba ñëw fi.
Dama ne est-ce que yéen a mas a nekk?
Musu ñoo nekk de, sama papa gaañu na.
Waaw, waaye ba muy bi suloo wala boog nekkoo moom ci benn kër.
Man de xàmmee ma ko sax, moom photo rek laa ko gisee.
Waaw, mu ngi nii kay, maa la ko wax kay. Moo tax dëkk boobu nga yónnee li ma la wax.
Waaw.
Te nga jënd meew saraxe ko sa papa de, bu baax la, macha Allah, mi ngi lay bàyyee xel de, xamoo ko waaye bàyyi na la xel bu wér a wér.
Ndeysaan, sama papa moo fi nekk.
Waaw, kooku itam ku baax la. Waaw, 88 628 04 14, 88 628 04 14, Mama Dior moo nekk.
Ayca, ñu jëlaat kii ci buumu jokko bi. Donc soxna si, ñu ngi jéggalu, yàgg ci buumu jokko bi. Na ngeen def? Voilà, fan nga waxati nga bàyyee ko? Pikine. Ñaataat nga am? 22 ans. Da nga bëgg mu leer? Voilà, donc yaa ngi ñuy déglu di ñu seetaan wala ci bande FM bi nga ñuy déglu? Da nga ñuy déglu ci 96.6 wala yaa ngi seetaan Maman Dior en direct?
Non, maa ngi déglu.
Voilà, mun nga ko di seetaan, dégg nga? Da ngay dugg YouTube rek nga def NMD TV. Bul quitté, ñu jox la Maman Dior. Merci. 88 628 04 14. Ayca, Maman Dior.
Ah kay, bisimilah. Allo, bisimilah, allo. Naa def? Alhamdulilah. Fooy woote? Ah, waaw, Pikine. Nee na gaaw jàmm, yéex jàmm. Mu taxawal xel ñaar ci yow, taxawal nag.
Waaye bu sedd boobu bëgg naa ci de. Café dafa mel. Ça va?
Non, jox ko, du ma naan bi, jox ko Ablaye.
Ñaata nga am?
Kiram, bu ma naan bi sa mbir, kiram nga may jënd ba pare, bu xaalis bi joxe nga ñu jënd. Nee na gaaw jàmm, yéex jàmm. Nee na am na xel ñaar nag.
Merci.
Mu ne am na xaalis boo war a jot nag. Xaalis daa dee. Kiram, waaw. Nee na say mbir dee ko nëbb nag. Waaw, mu taxawal nag góor goo xam ne yéen a ngi waxtaan, muy borom kayit. Ku góor ku am koo xam ne daal ko am kawe, dafa kawe. Waaw, am na ku góor ku la bëgg koo xam ne dina kawe lool, boo xam ne da nekk kilifa la, mu jiite mbooloo.
Sama borom kër la.
Macha Allah, bi ngi de. Waaw, waaye lan moo ko doon metti fan yi? Moom jàmbatuloo dara.
Waaw, des fois boppam bi man de.
Moom nag ngoon gi saa yu wàccee day jàmbat bopp bi metti. Bu liggéeyee ba ñëw ba toog ba coono bu wàcc rek, bopp bi daal di ñëw. Bu naree noppalu ku nekk ci jàmm rek, il faut mu naan garab.
Waaw.
Maa la ko wax, wax ko nekk loolu, mu dem mocc bopp bi, bopp bi dafa rëcc. Waaw, day dem ci ñi nga xam ne dañuy mocc. Bu demee ci jàkka ji laaj wala jumaa ji, naan ko ko moccee, bu ko moccee mu delluwaat palaasam. Bopp bee rëcc de, du feebar dara, mais heure bu ngoonee rek daf koy sonal. Waaw kay, nee na yow na nga génne tamit ñetti ndabu laax sarax ko ci kër ga. Ñetti boole laax ngay saraxa. Sa sëy bi baax na, macha Allah, amul benn lëndëm lëndëm. Nee na mu def doom bu góor wala ay seex yoo war a am. Dangaa mas a am doom bu góor ba pare?
Waaw, déedéet.
Seex da yaa koy am wala doom bu góor. Maa la ko wax, mi ngi nii. Moom nag fu muy liggéey daa jiite mbooloo wala muy dem di ñëw?
Waaw, non, day liggéey nag, fi ñu liggéey am na ñu jiite moom. Am na ñu jiite.
Waaw, ah.
Ma ne waa, am na ñu jiite kay.
Waaw, te day gën a baax sax, day gën a jiite bu soobee Yàlla. Nee na yow fi nga def, fi nga dëkk bu jegewul ndox dina ma jaaxal.
Waaw.
Dafa jege ndox de. Moo tax na nga jënd soow, ñaan sa soxla ba mu yegg, nga dem sarax ko ci boori ndox mi, ñaari mbuus. Ñaari mbuus soow yu baax ngay jënd, dem ba ci boori tefes nga saraxa ko foofu. Waaw, waaye yow tamit, yow mi di wax ak man, fan yi xaw ngaa feebar wala sa xel ma neexul wala sa xel ma dafa xaw a jaxasoo.
Dëgg la kay, damaa xaw a tawat pare, sama xel di xaw a jaxasoo.
Ñaar yëpp a ngi ci yow tey ni nga may wax ak man nii nii nii. Xol bi neexul, xel mi dafa jaxasoo. Maa la ko man Mama Dior kay. Li jaxase xel mi nag, booy boon nga bañ koo def sa bopp, ndax sa jëkkër ku baax la te nekkul ci ay caaxaan daal. Waaw, léegi nag na ngay góorgóorlu bu baax, yow ngay génne boo ko mënee laax bisu altine wala alxames. Waaw, nga jënd ñetti nag saraxe ko. Boo ko defee ci weer bi ñaari yoon, li jaxase xel mi dina dañ, bopp bi itam dina xaw a ubbu nag.
Dina ubbeeku.
Mu ne yaa moom ëmb bi, ëmb doom bu góor bi.
Ëmb bu ma de, sama borom kër nekk fi, dafa tukki.
Ah, kon di nga gis koo xam ne dafa tollu diggante.
Waaw, sama ji sama rakk ji
Sa rakku ji mi ngi ci kër gi.
Nekk kër gi, waaw.
Maa la ko wax, moom kay ëmb bi taxaw na di wëreelu dem di ñëw. Moom di nga ci xam dara, jàmm ak salaam lay am incha allah. Sa borom kër nag moom, yow mënoo lijjanti nga tukki xanaa, ndax tukkee fi taxaw de. Ah?
Naa ko lijjanti.
Boo ko lijjantee ne sa borom kër du ko bañ.
Du ko bañ.
Déedéet. Boo demee tam wërsëgam day gën a jàppandi.
Ah.
Macha allah. Waaw, mu ne bu Yàlla defoon jàmm ba mu ñëw, ba nga Yàlla def jàmm, di nga mas a am seex ci sëy bi wala doom yu góor yoo xam ne ñoo ëpp jigéen ñi. Danga am jànq bu bees wala ko gan bu fa ñëw fan yi?
Allo?
Gan, da ngeen am gan fan yi wala jànq?
Non, non, non. Xanaa jëkkëram bi tukki woon nekk fi, fi laa ko fekk.
Ah, waaw, waaw. Ñu ne saraxel benn saabu liibar.
Saabu liibar.
Waaw, ñaan si soxla ba mu yegg nga sarax ko góor. Boo ko saraxee ko am 7 ans jëm ba 10 ans, foofu la yem.
Waaw.
Waaw, loolu boo ko defee incha allah dina baax trop ci yow.
Waaw. Waaw.
Nee taxawal na nag matériel bu bees boo war a jot, kër wala leneen.
Waaw.
Waaw. Waaye sa fit bi daal moo toogul, xaw ma nag lan mooy problème ba ngay am palpitation noonu.
Waaw, c'est vrai nag, dafa am jabar bu mu tàggooloon te kooku bàyyi ko ba léegi. Ku jigéen ki moo ko bàyyi.
Ah, kon kay moo tax moom sëf yi nekk ci boppam bi daf ko sonal. Dafa am ay sëf de.
Ay sëf.
Waaw, mooy faral bopp bi di metti, heure bu ngoon bu jotee day metti. Boo ko wooyee nga laaj ko ne ko mère bi ne ndax sa bopp du faral di metti.
Waaw.
Waaw, jabar jooju mu tàggool de moom, wax dëgg Yàlla, góor gisatuma seen àndaat de moom.
Ah?
Gisuma ñu àndaat de.
Ah. Kon baax na.
Dangay génne benn seexu téer bu mag nga saraxe ko.
Seexu téer bu mag.
Waaw, nga sarax ko jigéen joo xam ne dafay am 25 ans jëm 30 ans jëm kaw.
25 ans, waaw.
Waaw, boo ko defee Yàlla mën a def jàmm, musal la, musal ki nga xam ne moo doon seeg yow de, bu yàq-yàq amee tamit du sotti.
D'accord.
Yàq-yàq yi ngay ragal day dañ ba set wecc.
Waaw, sama jàng bi tamit bëgg naa nga xoolal.
Waaw, xaaral ma xool. Nee na jàng bi tamit dafa xaw a yéex de, soxna si.
Yéex na trop kay.
Jàng bi gaawul de, am na gàllankoor de.
Damaa def ba ñaari yoon aw ma.
Maa la wax li man maa jox mi ngi nii.
Waaw, ren ma commencé formation mais eggul tamit ndax feebar bi.
Déggoo li ma la wax, yow kay gàllankoor kay jeexal na yow. Sa jàng bi kay commencement ba fin dañ cat la cee topp.
Dëgg la.
Boo xoolee fi nga jaar sa parcours.
Dëgg la.
Léegi commencé ba CI ba ngay def CM2 neexoon na, waaye bi nga commencé ci classe mag rek lañ daal jóg seen biir.
Waaw, bi ma commencé BFEM.
Waaw kay, ah, mi ngi nii kay.
Waaw, yeneen classe yëpp ay notes yu mag laa daan
Ah, maa la wax li.
Waaw.
Moom kay bi ngay def CI ba CM2 moom dañ laa bàyyi si jàmm, mais bi ngay def BFEM moom.
Maa ko doon jiite, mais def naa ñaari yoon aw ma.
Mu ngoog, yaa doon jiite classe bi wala. Nee naa la kay ci bi nga commencé làkkat ci ku jëm ci beneen village ci lañ la téye, feebar am wala li nga jàng doog koy fàtte wala daal ngay jaxasoo.
Sama bopp bi mooy metti, may def ay crise.
Ah waa laay, ndeysaan, ngay soox di soox ba école bu tëjee da ngay continuer di soox di dem ak a ñëw, mais doo rassuré sa bopp. Njàng mu la mën a may benn diplôme bu baax moom boobu boo xam doo ko def defaat ko mënut a nekk.
Dëgg la.
Ba fii ñu toog kay yaa ngi ci rek ba léegi rek, loolu man la am bàyyi. Da ngay fexe nga ñëw fi ñu gisante nee na. Da ngay fexe ñëw fi.
Ma ñëw fi.
Ah waaw, da ngay fexe boo coupé sa téléphone, ñoo ngi Sacré-Cœur 3.
Sacré-Cœur 3. Su ma wootee ci numéro bi dinaa fi dégg.
Waaw, derrière boulangerie jaune. Ablaye, jox ko numéro bi.
Waaw.
Waaw.
Allô?
Oui.
Allo, oui.
Voilà, donc xam nga fi ñu nekk, ah, Sacré-Cœur 3.
Ñoo ngi Sacré-Cœur 3.
Allo?
Allo, oui.
Ma ne xam nga fi ñu nekk.
Waaw.
Voilà, léegi ticket bi yomb na, ah, 2200 rek la.
2200.
11 000. voilà.
Mama Dior Ngom ngay bind rek daal.
Léegi Voilà, Mama Dior Ngom. Léegi ma ni.
Waaw.
Waaw, bu la neexee it, xam nga médecin yi ñu ngi fi.
Waaw.
Voilà, médecin yi ñu ngi fi, donc SOS santé mu ngi ci biir kër gi. Donc bu la neexee it, Mama Dior bu la seetalee ba pare, defal la wàllum traditionnel, mun nga xool sa yaram ci docteur Diouf.
Mais léegi damay jox numéro bi comme ça après ma woo leen direct mu gën maa leeral.
Voilà, d'accord. Léegi jëlal numéro bi ma lay jox.
Waaw.
77.
77.
328.
228.
300 328.
328.
89.
89.
23.
23.
Voilà, après nga woote ci numéro bi ñu gën la leeral, dégg nga.
Incha allah, waaw.
Bu ko defee yow boo ñëwee bu soobee Yàlla.
Waaw.
Dinaa la jàppale ndax sa njàng mel ni mel métti na ma.
Trop kay.
Te ba tey yaa ngi ci, bul bàyyi de, sëy bi itam noonu yoon woowu la war a aw.
Ah.
Waaw, ndax sëy bi tam neex na waaye sa xet moo toogul.
Dëgg la.
Jigéen tam dugg dina koo ruube.
Waaye na ngay boo jógee fi na nga génne loolu ma la wax, toj nañ ci sili bi yoon.
Waaw, léegi damay li nu tuddati saabu bi, damay jënd saabu di ma sarax ko ay commencé 10 ans jëm kaw.
Waaw, encore ak lan?
Ak
Waaw, ak beneen seqatiir bu mag.
Ak seen bu mag, waaw.
Waaw, boo pare.
Lii bi sarax bi dama koy fanaan wala?
Non, jarul fanaan, loo ci génne rek joxe ko.
Incha Allah, waaw.
Waaw, léegi nga dem ba pare, yow li sa yaram day tàng guddi gi, dangay ñàkk a lekk, dangay ñàkk a nelaw.
Dëgg la.
Mi ngi nii, bopp bi day metti, biir bi tam day metti, fóot bu normal.
Dëgg la.
Ah waaw, boo ko defee rek bu soobee Yàlla. Nga fexe jàpp yoon ñëw, boo wootee nan la leeral ba mu leer nga ñëw.
Incha Allah, waaw.
Bu la neexee boo wootee itam, boo jëlee taxi ñëw boulangerie zone rek, boulangerie zone ñëpp a ko xam.
Boulangerie bi.
Waaw, boulangerie zone.
Waaw.
Waaw, boo ñëwee nga demandé rek Safira ñoom.
Waaw.
Bu mu lay indee nga ne Mama Dior laa sax, dinañ toog waxtaan, ma am lu ma la xoolaat ba mu leer, am yu ma la jàppale.
D'accord, waaw.
Macha Allah.
Incha Allah, waaw.
Waaw kay, dafa sarax yooyu pour l'instant. Njàng mi nag dëgg, boo góorgóorlu di nga am bac.
Waaw.
Waaw. Ah kay, jërëjëf nen.
Voilà, jërëjëf. Aïcha, donc la directrice nuyu na la, Maman Dior Ngom.
Ñam dund ak yow.
Ndella Madior Diouf nee na la salut.
Waaw.
Dior Ngom. Voilà, donc ñu nit ñu ngi koy fay bu baax. Donc bu leen fàtte tous les jours à partir de 17h sur live Facebook, donc Ndella Madior Diouf.
Ñu ngi koy fay baax, Waaw.
Bu leen ko tardé, bis bu ne 17h la rombati rëccoti. Ku yéex ñàkk. Donc une femme au service du développement du Sénégal. Aïcha, ba tey donc ñu leeral askan wi, donc ni ñu ko doon leeralee soxna si, donc ñu leeral ko àdduna wërngal këpp ñi ñuy déglu di ñu seetaan. Donc ñu ngi nekk Sacré-Cœur 3, ginnaaw boulangerie Jaune, immeuble Saphir, numéro 97 21. Ah, donc ticket bi 2200 rek la. Donc bu fekkee ni Maman Dior Ngom wala kàngam yi nekk ci biir kër gi dañ la seetal ba noppi, mun nañ ñu yëngoog yow ci la nga xam ni mooy wàllum traditionnel. Waaye bu leen fàtte, ñu ngi lëkkaloo it, Safir FM mu ngi lëkkaloo SOS Santé. Donc docteur Diouf ñu ngi koy jaajëfal au passage, moom équipe am yëpp. Donc ci wàllum médecine moderne, moom it mun na la xool, xool sa yaram, daf ciy baax, surtout ci période coronavirus bi. Donc bu fekkee ni ñaar yi ngay boole, ñu defal la ko à 20 000 francs. Voilà, donc yomb na ba dee. 10 000 francs ci Maman Dior Ngom, 10 000 francs ci docteur Diouf, ça fait 20 000 francs. Donc ñu couple gagnant. Ayca, ñu ngi jéggalu ki ci bu mu yaa jokkoo bi yàgg na fi. Salaamaaleykum. Na ngeen def? Di woote fan?
Dakar 23 ans.
Dakar 23 ans. Maa ngi lay jéggalu, yàgg nga ci bu mu jokkoo bi. Ayca, bul quitté, ñu jox la Maman Dior Ngom. Ayca, bismillah.
Allo, bisimilah.
Waaw, allo.
Waaw, na nga def soxna si?
Maa ngi sama maam.
Jàmm rek kay noonu, mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Waaw, maa ngi ci Yàlla bu baax.
Yàlla na Yàlla xeb doole. Foo ñu wooyee?
Dakar 23 ans.
Waaw, 23 ans. Nee na Dakar 23 ans, li ngay sot dafa bari.
Waaw.
Mun na sabaat léeg-léeg mu diis, yaram bi xaw a diis.
Waaw.
Danga am kayit booy toppatoo?
Jot nga ko.
Di nga am kayit de. Kayit bi dina nekk ci sëy, wala mu nekk liggéey, wala mu nekk yoon, mënta ñàkk. Wala mu nekk xaalis boo war a jot. Ana ko góor gi nga nekkal? Dafa am ku dem. Ah, waaye dina ñëw. Wala boog am na keneen kuy ñëw koo xam dafa xaw a am taxawaay. Maa la ko wax man Mama Dior, mi ngi nii. Nee na yow dangay xaw di yaakaar muy tas ba pare am nga faru rab. Ñaare koo nekkal dangay seet ne dangay nekk ak moom ci jàmm, bëgg ko, am yéene bu rafet, wala moom mu am ko ci, waaye day jékki-jékki diggante bi naqari. Waaw, loolu am na, mi ngi nii, dafay jékki-jékki rek dem. Wàllu xaalis mënoo koo téye, wala lu la waay wax tam mu nekk lu naax saay. Mu ne xaalis mënoo koo téye bu baax. Fan yi loo gént? Danga koy fàtte. Defal naa ko dugub nga saraxa ko nu mu gën a gaaw. Waaw, say at ngay génn nga ñaan sa soxla nga sarax ko. Waa ji nga nekkoon dina ñëw, wala keneen ñëw koo xam ne say lay doon, dégg nga. Nee na wàllu liggéeyukaay tam loolu ba fu mel ne yaa ngi am xel ñaar ci wàllu place liggéeyoo. Ah, wàllum njàng mi tam xawoon naa dis de, wala boog gis na de, wala boog xaw naa sori. Ren da nga am examen booy def wala compo? Dangay génne, ah, dangay génne 40 papier blanc nga ñaan ci soxla nga saraxe ko, dégg nga? Bu ko defee incha Allah gaaw jàmm yeex jàmm. Nee na léeg-léeg nag tamit biir bi day faral di metti wala bopp.
Waaw, ñaar yëpp.
Ñaar yëpp mi ngi nii kay. Ñaar yëpp bu bii mettee ba tane ba mu mot, yenn saa yu ñu tase nag benn benn bés ci yow, waaye li ñuy ñëw di dem kenn benn metti ba pare ñëw borom mu metti moo gën a bari li ñuy tase ci yow.
Waaw, bii baax bii lay metti, nga sentir ne mi ngi metti, nga tëdd tuuti wala nga faj ko mu tane, dànk ko mu tane, ndax moom wéragul. Yenn saa yi tamit bopp bi di xaw a metti, nga gis ko naan garab mu xaw a tane, mais yenn saa ñoom ñaar ñëpp dajal ci yow.
Yàgg na.
Waaw, na nga génne benn lem-lemu yére nga saraxa boo bëggee loolu deñ. Loolu moom ñaar mënu koo dindi, dafa am sarax yoo xam ne moom la, ndax sarwaan moo la koy def. Léeg-léeg tam sa xol du neex mukk ci àddina. Événement tam buy jub ñaar dangay feebar.
Waaw, loolu am na.
Ah, mi ngi nii kay, bu ñu demee ba ñoo ngi tabaski wala korité wala xew sàngam ñëw ñu koy waaj di ko waaj ba mu egsi, soo egsi boo moytu di nga ci am lu la naqari, di nga mel ni ku feebar wala nga taayal taayal boo xam ne doo comprendre, doo ci nangoo solo sax. Ñu naan la waa diw yow doo solo wala diw doo génn, nga mel ni ku taayal.
Loolu am na kay.
Ah, mi ngi nii. Looloo am, loolu am na kay la moom mi ngi nii taxaw sa kanam ne loolu moom mooy sarwaan, moom moo la koy def, moo lay bàyyee ba dernier moment mu tàyyel loola wala mu na mu indi ay problème, sa xol naqari. Mën nga jënd yére dem lijjanti wala sangat tamit jox la ko, nga teg sangat bi di ko xool di ko xool ba sangat bi yàgg, wala boo ko sangut doo gëm ne sangat bi baax na. Loolu tam wàllu rab la dégg. Waaw, waaye njàng mi de Yàlla mën na la cee dimbali ren ji incha allah. Waaw, del saraxe daal soow, meew, boo ko dee génne baax na, ndox mu sedd, boo mënee boole ci ay fruits nga def ko, waaye lu ñuy togg moom lu saf kaani dee ko moytoo saraxe dégg.
Waaw.
Waaw, laaxu soow daal boo ko amee baax, def ba mu saf suukar. Léeg-léeg nga def caagri soow bu neex, woo leen jox leen xale yi, comprendre.
Waaw, comprendre naa.
Léeg-léeg nga génne ay fruits yu mel ni banaana, te fruits yu saf suukar lay doon, banaana, ay orange, ay mango yi nga génne ko sarax rek.
Waaw.
Waaw, bu soobee Yàlla loolu boo koy def léegi nga am lu nga bëgg. Njàng mi dina baax, ku góor ki tam ku mën a wan ginnaaw lan ngeen jotoon ba mu dem nen ne
Ñun kay jotewuñu dara instant.
dafa jekki-jekki rek dem, sarwaan joo ko dàq. Te yow looy am luy ñëw danga koy gént ba gis ko, mais doo gaaw a comprendre tant que ñëwul. Dañ lay def signe ba sonn, téléphoné la ba sonn, maanaam li la war a woon da lay woon ay gént yu doy waar, waaye doo ko mën a xam.
Loolu am na.
Su ko defee ne dangay toog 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 ba mu yàgg nga gis ko, nga ne yii man lii géntoon naa ko, kon lii lañ ma doon woon, wala nga jekki ba yàgg la nga téye woon sa ay loxo mu rëcc la. Loolu moom dafa am moom, dégg.
Waaw.
Waaye yaa ngi jot xaalis nag bu bari de, waaye bu njàng mi demee ba Yàlla def jàmm, am na fooy toll di nga mas a tukki jàngi de, di nga mas a tukki dem bitim réew jàngi, mi ngi nii. Boo xasee góorgóorlu rek ba am loolu ma la wax day baax bu soobee Yàlla. Waaw, defal sarax yooyu pour l'instant, dégg nga.
Waaye naa ko.
Nee na xarit tam jigu la de, xarit.
Waaw, loolu am.
Ii, maa la ko wax, del góorgóorlu àndandoo, waaye xarit daal bu ci sonn.
Waaw.
Moom ba tey li ànd yow mooy tàggale ak ñoom, di la wax ne la kii bëggul la wala nangam, wala mu dem a dem a dem ba yàqal sa diggante ak ñoom. Li ngay yàqule dafa bari trop.
Waaw.
Waa kay, defal sarax yooyu pour l'instant nee na.
Incha allah.
Waaw, boo ko defee na baax. Yow boo jekkee rek fexe ñu gise rek.
Incha allah.
Wala nga ñëw seet ku la neex fii, macha allah, kàngam yaa ngi ci kër gi. Boo ñëwee bu soobee Yàlla koo soxla dina la seetal, mu am lu mu la defal, dégg nga.
Waaw, incha allah.
Waaw kay, jërëjëf nen na. Waaw.
Ayca, jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax la grande voyante, la grande dame des Cauris, donc maman Dior Ngom moom moo teew ci direct bi, toujours au 88 628 04 14.
88.
Salaamaaleykum. Ku baax, ñu ngi jégalu, nga ni fay wootee Grand Dakar. Ñaata at nga am? 42 ans. Voilà, yow ci bande FM bi nga ñuy déglu wala yaa ngi seetaan?
Waaw, maa ngi ci FM bi rek.
Ah, yaa ngi ci FM bi, mais xam nga ni mun nga seetaan it maman Dior Ngom bu la neexee.
Waaw, xam naa su ma amee ji naa ko
Voilà, YouTube rek boo defee NMD TV incha allah. Ayca, jërëjëf ku baax, bul quitté, ñu jox la maman Dior mu seetal la ba mu WhatsApp. Ayca, jërëjëf, ñun ñu waa Grand Dakar yëpp.
Bisimilah, allo, salaamaaleykum.
Maa ngi
Waa kay, Grand Dakar, ati ñaata la ak fooy woot? Waaw, ati ñaata la ku baax?
42 la ah.
Macha allah, nee na 42 ans boobu ubbu na de.
Waaw.
Waaw, boobu dafa xaw a ubbu daal.
Yeneen ma koy sabaj rek. Ma ne yeneen ma koy sabaj.
Nee na taxawal na xel ñaar ci yow nag, def nag wàllu wor, bàyyil xel ni wor la, bàyyil xel jigéen wor la de.
Xam naa. Non, non, amul problème, damay tooñ rek, garaawul.
Ak ni kay war na ma ba.
Amul problème.
Ah, mi ngi nii de, jigéen ju xees ji te xaw a yem, magul torop.
C'est pas grave, damay tooñ rek. Salaamaaleykum, Sacré-Cœur.
Waaw, sa ndaw.
Na ngeen def?
Waaw, dafa dégg, dafa yem rek, dafa tuuti, xale la.
Naka bu baax.
Waaw, war na ma kay war
Ñaata nga am?
Ah, ma ne la bàyyi ko xel far Yàlla def na am na, kon nag Yàlla kon Yàlla leeral na lépp. Nee na jigéen jooju da nga koo xamoon bu baax a baax a baax a baax, bëgg ko bu baax a baax a baax a baax, di nekk ak moom wala boog yaa ngi doon bëgg a nekk ak moom.
Waaw, loolu
Waaw, léegi nag bi nga nekkee moom dem na ba mu yàgg diggante bi xaw a mel ni danga dalaa woon, def na la ci daal lu doy waar. Anam moom daa sëy wala dafa am jëkk, dalaa bëggaat ba tey? Waaw, ma ngi ni sëy na, am na sëy de, waaye sëy ba de baata contre la, maanaam mooy loolu sëy ba.
Sëy ba ragal naa nam war a demee du ko demee. Maa la ko wax kay man Mama Diop allo. Ñoo ngi sant jàmm rek. Waaw, xaaral ma damaa ne en direct naa may damaa nekk en direct sëñ bi naa la woo. Ma ne léegi dangay góorgóorlu bu baax a baax ndax jigéen ji la war na dalaa xam de, ñaar lañu nag du kenn.
Waaw.
Waaw, ku mag ak ku ndaw la ñoo ànd war yi.
Waaw, ku mag.
Waaw kay, ku mag la ndax du kenn. Moom bu doon kenn ki rek moom du la naqari, ku ndaw ki moom mënu koo def, mais ku mag ki rek yaa am da ko cee dimbali.
Mooy ko def mooy ki ko jox.
Ah.
Mooy est-ce que du maire bi?
Ah, dafa am ku jigéen koo nekkaloon.
Ñoom fu mu nekk maire bi.
Kon loolu la ndax moom xam naa daal jigéen bokk na ci war jigéen ju mag ko am lu mu bon bon 50 at moo la mag de.
Waaw, kooku la rek moom moo ko yore.
Ah, daa am ko doon bëgganteel diggante bi naqari.
Waaw.
Ma ne la jigéen a ko jigéen bokk na ci daal, maanaam jigéen moom dafa mel ni nekk ah.
Bokk na ci ki ko yor mooy ki ko yor rek.
Ah waaw, kon dafa am ku ko yor.
Am ku ko yor, waaw.
Ah, kon moom la kay, waaye yaayam yoru ko de moom.
Déedéet.
Moom de yaayam di ko sukk jur yoru ko, keneen moo koy ku mu bokkal wala ku mu xam jox ko.
Waaw.
Xale ba nekk nag borom wërsëg, fu mu nekk day naat, waaye moom xamul na xanaa xamul na maye googu arrangé wu ko ndax ba mu demee ba tey place ba baaxatul.
Waaw, dëgg la.
Mais dafa am place muy liggéey moom meer bi day jaay wala mu am lu muy def.
Day jaay, day jaay.
Ah, yow nag nga am ci soog lool sax, soog bi dafa taxaw.
Ah.
Loo bëggoon laaj?
Te ba mu demee ba léegi kay daa mel ni place bi dafa daal.
Ah, déggoo li ma la wax, nee naa la moom wax dëgg Yàlla yow baaxal nga fa sa kippaar baaxal na fa ak kippaaru xale bu jigéen bi.
Waaw.
Waaw, léegi nag mu yóotu leneen wala muy war ndax war gi moom jàppoon na la, mi ngi nii ba tey sax des na ci yow, des na sa yaram.
Waaw.
Waaw, nga am na kubéeru bopp lool, sa yaram di diis di tàyyel léeg-léeg sa xol du neex.
Wallaay wallaay.
Mu ne pour nga fàtte ko nag nga du problème la, gaawoo koo fàtte.
Ah.
Ba léegi yaa ngi koy xalaat wala yaa ngi ci bàyyi xel.
Ba léegi day dëgg maa ngi koy daal.
Ah, mi ngi nii de, waaye nag moom dina ñëwaat say loxo. Ah, may nga teguñu ko ci yoon bi.
Dëgg la yor moom.
Góor tam xaw caa am kersa tuuti, nee na góor xaw na caa xaw ma borom kër ba xaw ma, waaye góor daal dem na ba rëccu lu mu ci doon duggee.
Waaw, mooy waaye xanaa.
Ah, yow nag sa cosaan du fii de sëñ bi.
Déedéet.
Léeg-léeg nga jàpp yoon dem, boo ko mënee ci boo ko mënee dangay jàpp yoon dem.
Waaw.
Waaye li ngay toog fii nag est-ce que ëppul li ngay dem dëkk ba?
Ma toog ci jamono moo ëpp de.
Ah.
Waaye moment yi moom li ma toog ci moo ëpp moom.
Waa, xam naa confinement bee tax.
Confinement bi la, waaw.
Macha Allah, waaye nag sa bopp nga yëkkati ko, xam naa nag moom mënoo bëgg keneen moom.
Waaw.
Li ma la wax ne kay bu fekkee jéem ngaa bëgg keneen tam du sotti.
Jéem waaye sax dama ko man damay tegaat ba
Jéem nga de, gisoo jéem nga ñaari yoon ba ñett, jéem nga sax, waaye dangay dem delluwaat ginnaaw ndax li ànd ak yow moo bëgg xale bi. Ba pare seen diggante dafa jeexul, ñu jël buum dagg diggante bi.
Wallaay wallaay.
Waaw, ñeen ñi ko dagg nag den ko yóotuwaat ñaari buum yëpp parce que moom dëgër muy sëy wala boog muy ngoro bi, maa la ko wax. Nee na xale bu jigéen bi daa mel ni lu xaw a feebar wala boog léegi gisatoo ko anam.
Waaw, gis naa ko.
Ah.
Xam nga am na doo ko dem.
Waaw.
Moom ci biir kër mère bi, kër mère bi.
Nee na waaye ñoom nag fi nga leen xamoon ak fi nga leen gis léegi dafa sori, yaa ko fi nga leen dégg.
Waaw.
Waaw, nekkatuñu fi ñu nekkoon daal, wala ba fu nekk moo gën a sori, te am na distance bu baax seen diggante.
Am na distance baax kay, nekk ci nekk ci.
Waaw kay, mi ngi nii, loolu moom moo taxaw. Yow doo génne benn seetment bu weex boole ko benn daalu carax nga saraxe ko.
Waaw, traitement bi ak daal
Waaw, muy wàllu mbubb di sutura, lépp loo solati yére dox ko, Yàlla suñu borom defal ci jàmm, sa yaakaar du tas daal. Dàll bi tam dàll bu bees lay doon, nga jënd ko ci bitig bi, ñaar soxla nga sarax ko boole ko seulement bi sarax ko góor. Waaw, loolu boo ko defee na baax trop trop. Liggéey bi moom gisuma ci lu aay ndax yaa ngi liggéeyal sa bopp mel na ne wala boog yaa ngi am loo yor.
Waaw, su daa su may liggéey sax ñoo nekk jigéen ñi ñoo nekk, waaye damay liggéey bi ñuy liggéey maanaam moom normal la.
Yéen a ngi liggéey normal, moom defu dara la naqari moom, wax dëgg Yàlla jigéen ñooñu moom bu dee côté boobu rek wér-gu-yaram bi itam maa ngi yaa ngi ciy sant Yàlla bu wér a wér, waaye daal affaire bi daal moo la jaaxal, muy ndaw si la woon.
Waaw.
Ndax am na nga ci yaakaar wala boog am na mu demoon daal sa diggante ak moom.
Waaw, ni mu mel seen diggante moom dafa neexoon jëkkër bi rek tax ñëpp xam ci jékki-jékki rek affaire bi moo tax ma def ma choc quoi. Moo ma def choc quoi, ba léegi dama koy xalaat.
Danga koy xalaat ndax nit ñi rek la, nit ka yàpp ak dara rek la. Te xool kenn mënu koo kii, dafa am lu ci nekk loo xam ne muñ rek ak di xalaat ba mu jeex di génn ndànk-ndànk. Xanaa xamoo ne stress bu xasee dugg wala ay xalaat du gaaw a génn.
Dëgg la, du
Ni mu duggee du ko génne. Waaw, day fexe dangay jékki-jékki mu ñëw tey, ndax bañ la waxee ne dañ koy maye, affaire bi daf na la soog dugg lu baree baree bare. Buy génn nag ndànk ndànk lay génn, léeg-léeg mu génn, léeg-léeg mu boole ko bañ a génn. Mu ngi noonu moo la dal yow. Wallaay, waaye nag dina jeex de, ndax xam naa ndaw soosu seen diggante jeexagul, xaw ma nag fu may fekk, Yàlla ñu fekk ci kaw suuf rek. Waaw, mi ngi nii de. Yow am nga soxna wala amagoo?
Amaguma ko de, laa ko bëgg.
Ah, moom nga bëggoon de, moom dama mi ngi ci sëy ba am doom bu góor, am na doom de.
Waaw.
Mi ngi nii. Waaye nag sëy ba de moom boobu ba tey dafa xaw a sooxe.
Dafa
Dafa sooxe de, ba pare mère bi yorul, mère bi tam est-ce que mi ngi fi?
Waaw,
Ah.
Moom de gannaaw moom ñu ko dagg ba léegi moom ñëwaat ci place
Ah, waaye moom war naa ñëw ci place bi, xam bu fekkee jàmm rek am na place bi kat moom moo ko moom.
Moo ko moom koy.
Waaye daa mel ne yaramam neexut.
Ah, te bu ñu ko dagg ba léegi ko xam ne
Ah, moom de yaram bi dafa xaw a tayel de, am na lu muy jàmbat de. Te mère bi nag ku mën a ko bëgg boppam day ñaan lu de.
Waaw waaw.
Mu ngay ñaan lu, ma ngay defar yaramam. Place ba nag am na ko fa nekk, ñu fa bàyyi, am na ñu fa bàyyi.
Waaw, ñu ko bàyyi.
Waaw, bu dee dëgg nga bëgg a dégg moom place moom ñu ngay dugg ko génn, moom nag moom la yaramam sooxe.
Ñu ko bàyyi place ba léegi man maa ngi ci ba léegi man maa koy def.
Yaa ngi koy def.
Maa ngi ko place.
Ah.
Place bi restaurant.
Ah.
Waaw.
Waaw, demal dem fa kay, ndax soo toogee toog ba jékki-jékki gisaat ko fa di fa dem, dañ naan ah kii de xanaa diw moo ko fi indi.
Waaw, loolu la waaw.
Dee fa dem di fa lekk, di fa dem di fa def la nga fa daan def, maanaam bu dee da ngay jënd wala dara.
Ba léegi maa koy def.
Jeex na, loolu rafet na. Waaye mère ba de moom nekku fa, xale ba nekku fa, ñoom ñaar dañoo gàddaay moom.
Waaw.
Mi ngi nii. Waaye gàddaay neex waaye. Ah, gàddaay nañ booba tey lu ma daal ay weeri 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 gisatoo mère bi.
Waaw.
Te moom fa daan xëy toog, xale yi liggéey, mu toog di encaissé.
Waaw.
Waaw, moo taxaw mi ngi nii, ku bari lijjanti la nag. Waaw, koo xam dafa jiite mbooloo daal. Wala jiite na fayam wala ab famam yaakaar nañ ko moom kii, waaye xale bu jigéen boobu nag ku baax la, dafa xamul rek. Waaye loolu kenn du ko def. Wala boo nga mu war a waxtaan yow ne la ah diw kat nangam ak nangam lu doon say tànk ndax léegi lii nga xam.
Ak solo moom xam na ko, xam na ko ci diggante bi maa daan def lu ko neex rek.
Ah, jeex na kon nag, loolu moom bu ko defee dina suivre conséquence yi.
Waaw, maa def lu ko neex rek, waaye nag peut-être alal la ko boole rek la ko
Alal la de, waaye alal ja daf asa kookaa la ëpp alal. Alal tam mën nañ ko am te duñ la ko jox.
Waaw.
Alal moom neex na, waaye wërsëg mooy lépp.
Waaw.
Ndax mun nga am jëkkër sax mu am alal te jox jox ba du bari.
Dëgg la.
Waaw kay, mun nga am tamit jëkkër mu am tuut te xam ne lu tubarkàlla maasàlla lu mu gën dugg du day am barke.
Kooku sax tane na ma sax.
Ah, moom da tane alal ji nga muy wax de gisuma ko ci.
Waaw.
Waaw, génnee sarax daal, boo ko mënee nga génne ñaari njanaaw nga bàyyi leen ñu dem. Ay picc.
Waaw.
Boo ko mënee bu ñu doxantoo ba sa romb la nga jënd bàyyi leen ñu dem, ñoom ñaar nga teg leen sa loxo ndeyjoor bii dem, nga teg bii sa loxo càmmoñ mu naaw. Bu ko defee li la réeral bu soobee Yàlla yonent bi dina am lu bare bare loo xam ne génne na sa loxo dina dellusiwaat ba say loxo nga téye ko. Maa la wax lii kay moom maa jox.
Waaw, ñaari ganaar, benn ma téye sama loxo.
Du ganaar de, picc.
Waaw.
Waaw, nga jël téye benn, bu la ko joxee danga koy teg sa loxo ndeyjoor bàyyi mu dem. Benn nga teg sa loxo càmmoñ bàyyi mu dem.
Waaw. Waaw.
Mu ne sa fit bi dafa toogul dara yooyu itam wax dëgg Yàlla.
Waaw, noonu la def
Billaay toogul, xel mi toogul, li ngay lekk bariwut.
Waaw.
Dangay xalaat lu bari guddi bi, lu ëpp ci li ngay nelaw dangay nelaw tuuti yeewu di xalaat.
Yow tuuti waaw, di xalaat.
Yeewu nelaw lu tuuti yeewu lu bari, mi ngi nii taxaw sama kanam.
Di xalaat di gént rek.
Ah.
Ak gént bi rek.
Ak di gént, waaw, dangay gént rek, gént yoo xam dafa bisaar, boo yeewoo dangay fàtte.
Waaw.
Nee na sa xalaat moo gën a gaaw sa gént. Li ngay xalaat dafa bari. Waaye jamono yi nag loos bi doon na metti wala ginnaaw bi?
Waaw,
Waaw, côté loos bi, gauche bi.
Gént bi waaw.
Waaw, dafa mel doon na metti, mi ngi nii taxaw. Loos moo doon metti jàpp ci ginnaaw, mais sedd na de, frotté ko.
Waaw.
Dangay jënd frotté rek, yaa xool rek ñu jaay frotté, am na frotté yu baax yoo xam boo ko frotté mu deñ.
Waaw.
Dafa xawoon a saf rek waaye du dara.
Waaw.
Waaw, moom daal lii sa problème mooy xale bu jigéen bi la woon ginnaaw te nga doon nekk ak moom nekk bu rafet, mu mujj bàyyi la dem.
Loolu nag ba mu amee ba léegi.
Ah.
Parce que ci laa nekk ci problème yi samay ñëw bi.
Lool sax nga am ci toog.
Sama problème sama tuddoo ko dund.
Ah.
Lépp boobu ba mu amee ba léegi daal tranquille damaa nekkoon bon, mais léegi affaire bi ba mu amee ba léegi.
Waaw.
Ba ma defee waaw dafa jëlee lu bari ci man.
Wallaay dafa jële lu bari ci yow, waaye nag Yàlla baax na. Yàlla nee na inna laaha maa saabiriina, ànd na maa woy muñ yi, ku muñ Yàlla ànd ak yow.
Muñ gi nag moom boo koy wax ba muñal muñal tànk dara yow doo xam, ndax am na sama benn mbokk, sama benn xarit moo ko wax, mu ne ma ah joor, waaye yow li ma yëg yëgoo ko moo tax nga ma sonal ma naan ma muñal rek. Waa day am loo yëg, waaye nag dina baax.
Dëgg la, li wax ci nekk rek moom mère boobu ma benn waay bu ne ma mère bi kii xale bi.
Ah.
Mère boobu ngay wax noonu, mère bi.
Waaw.
Waaw, léegi nag ñu ne moom moo de amul ko xale bi, waaye xale bi ñu
Waaw, walaay xale bi déggoo li ma la wax, dinaa la meer bee def, waaye xale bu du ci lenn. Dinaa la may diw daal la ko wax mu may ko, jeex na, amul laaj ba mu leen. Xale ba nag xale la moom moo fa nopp dañ ñoom dañoo xaw a am faiblesse su mère bi, ñoom ña fay liggéey ñëpp dañoo xaw a ragal mère bi daal. Waaw, moo tax, waaye nag Yàlla baax na, nañ ñaan Yàlla rek dina ñëwaat ba say loxo de. Waaye yow jéem a dëgërlu waat bu baax, sangoo ndoxu géej, dangay dem géej nga jënd fa benn siwo ndox wala benn butéel bu ca dugg la, danga koy indi ba sa kër nga sangu ci. Soo ko defee incha allah lu bare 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 na dañ sa yaram daal ci li ngay jànkoonte nii. Waaw, ndoxu géej, te xam naa itam bu Yàlla defee jàmm, bu fekkee ne sa wërsëg moom wax dëgg Yàlla def na ci loxoom comme ni ñu ko gisee ñëpp ñun seetkat yi, bu soobee Yàlla dim ci jot. Boo tëddee sax nañ la woo ne la kaay jóg. Waaw, looloo tax, mais pour yaram bi xaw a firi, xol bi firi, ni mu laxasoo mu làkkatiku, ndoxu géej ngay dem wuti ko nga sangoo ko. Waaw, liggéey bi moom baax na, yaa ngi am xaalis, mais dara safatu la ci, dara safatu la ci. Ah, mi ngi nii de, heure bi da nga daan def bu korte gee nga defar ko ñawal, defaral ko ñaw mu sol, toppatoo ko, ah, toog waxtaan ak moom mu ñëw ngeen ànd lu baax, waaye nag noonu la Yàlla dogale. Ah, billaay noonu la Yàlla dogal de, nee na tuuti dafa yéeme torop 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 torop. Moo tax danga koy bëgg ba, mais dafa am lu tax, xam nga tax mënoo ko ba dafa def seen diggante. Bu doon Yàlla jeexal na ko day daal di jeex tàkk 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 tàkk. Comprendre nga? Waaw, lu leer laa la wax. Wallaay dëgg la kay. Moom mi ngi lay xalaat de, mi ngi lay xalaat bu baax. Mi ngi lay xalaat, mais comprendre nu mu demee moom li ko jàpp ba tey bàyyiwu. Déedéet, bu ko bàyyee rek nga xam ne lépp dëgg la, looloo taxawal. Waaw, li ko jàpp de jàpp na meer bi. Meer bi dafa mel ni daal fan yi moom tam neex la wul, yaramam neexut. Ah, moo këpp ci kawam. Leer na Yàlla looloo këpp ci kawam. Mooy na nga fexe nag nga ñu defal la sombi gerte, saraxel la ko tamit. Fi nga nekk foofu, fan nga ne fii? Dakar. Waaw, boo amee ku la fi ngay fanaan wala fi ngay liggéey, wala bu dee mën ngaa woote dëkk bu ñu defal la sombi gerte bu neex, saraxel la ko. Waaw, waaye foofu dem saraxe miskit yow ak suukar ak tàngal, foofu nga nekk ci Grand Dakar. Waaw, gerte ak kii miskit ak suukar ak tàngal nga jaxase ko. Waaw, bu soobee Yàlla boo koy def léegi lépp lépp loo xam ne naqaru na la, neex na la, ni ma la ko mën a wax, yaa ma gën a xam. Danga koy jënd rek def ko sa atelier ak miskit. Tàngal yaay xool ban façon tàngal nga jaxase ko, jox miskit nag jaxase, daal di génn suukar bekk tam def ci. Jaxase ko ba mu jaxasoo nga tibb, nga xam ne kee dina am suukar, am tàngal, am miskit. Xale yi bu subaa nga jox leen ko. Waaw, semaine bu nekk nga def ko benn yoon wala ñaar, léegi Yàlla def jàmm incha allah. Mi ngi nii taxaw sa kanam. Macha allah, sa liggéey man nga ko, yaa ngi ci place bi, yaa ngi am wér-gu-yaram, mais lii moo la jaaxal, loolu nag Yàlla gis na ko. Tooñ nan la de. Waaw, Yàlla baax na. Yow mos ngaa gën ngaa def ñaan ci sa yaram, ci wàllu yaram, mos ñu laa wax wàllu rab? Ah, rab am na. Ah. Non, bokk na ci li ko yàq de. Waaw, maa la wax li man Mama Dior, bokk na ci li ko yàq de, relation yi daal moom wax dëgg Yàlla li nga am relation te bii moo ci raw nag, bii moom dafa demoon ba nga gagné confiance bu wér a wér a wér a wér. Waaw, bu ko defee nag mu daal jékki-jékki rek yaakaar bi dafa tas carrément. Waaw, loolu moom li mu lay dal dafa bari. Waaw,
Rab bi loolu kooku lu sarax boo ko defal pour mu deñ.
Ah.
Kooku loo koy defal pour mu deñ, maanaam pour mu amee stabilité, lu sarax bi.
Saraxu rab bi. Saraxu rab day def laaxu soow, ba mën a am soow piir baax na.
Laax soow.
Waaw, laaxu soow daal mooy saraxam moom.
Mën naa koy jënd tamit
Bu dee nag mënoo koo def tam, nga jënd ko ci jaaykatu laax yi, guddi gu nekk nga saraxe ñetti pot wala suba gi. Boo ko jëndee defal soow, boo ko defee rek dina wàññeeku, ndax rab bi tam moo lay gën a sonal, dina metti loo, ndax foo toog mu naan lii kay xanaa doo ko seetaanati, lii la def te moom moo yàq ba pare ñëw di la ñaaw, rab bi ànd ak yow de.
Waaw.
Waaw, maa la ko wax, boo ko defee léegi mu dal te li nga bëgg di nga am.
Waaw, man la jaaykat laax, ma jënd ko place laax sarax ko.
Waaw, palaat yi, waaw, foofu ci Grand Dakar dina am ñuy jaay laax.
Waaw, ma jël ma sarax ko xale.
Waaw, nga sarax ko xale ñetti pot rek. Pot 100 francs rek ngay jënd. Ma ne pot yi jaayee 100 francs laax bi.
Waaw, waaw, waaw.
Bu ko defee nga jënd ko rek jox ba ñetti xale, boo léegee nga defaat ko, boo léegee nga defaat ko.
Waaw.
Waaw, ñetti yoon laa la may nga gis changement, ndax fi nekk nii sa xel mi dafa mel ni dem, xaw a mel ni lu dem te carrément yow xam nga li ma la wax sax. Ah, xel mi dafa dem de, mi ngi nii. Te soo dëgërlu rek dangay dem ba xaw a am tuuti lu la jël, lu gën a méttee ci nag la dara, te loolu kenn ñaanul la ko Yàlla. Waaw, dee saraxe laaxu soow, génne loolu ma la wax, génne gerte kii, suukar bi ak miskit bi ak tàngal ci. Waaw. Bu ko defee bu soobee Yàlla gaaw jàmm yéex jàmm. Maa la wax li man Mama Dior. En tout cas loolu moom boo ko defee na baax. Ki nga xam ne moom ngay liggéeyal la moom ku baax la. Yaa ngi liggéey ak moom, seen rab ànd na, waaye moom léegi saraxele ak mburu moom benn léeg-léeg nga jënd benn kilo mburu saraxe. Waaw, su ko defee na baax incha allah. Waaw, loolu de moo taxaw sëñ bu baax bi Grand Dakar, kontaan nga wala gis naa la. Waaw, looloo taxaw de. Ah. Meer baag lépp feeñ na, meer ma tënn butu. Laay bu nëbboo mu feeñal ko.
Daa mel ni day waaj a yàq la moom it.
Nit ku yàq la, baaxut ci réew mi, élément bu yàq la.
Daa mel ni waaw, day waaj a yàq la moom, mu ngi def nii.
Waaye lam def ma nga yàqu, te xam naa ne moom ma ngay wér ba pare doom ja tamit mooy loolu.
Waaw.
Waaw, loolu moo taxaw de.
Day dëgg la.
Waa kay sëñ bi.
Waaw, jërëjëf waaw.
Waa kay jërëjëf ku baax. Waa kay 88 628 04 14 affaire di jeex.
Ayca ba tey Mama Dior Ngom jaajëfal nañ ko. Mbokk mi moom ñemewu ma ko teewaat ci buum jokkoo bi ndax yàgg na fi lool. Ayca 88 628 04 14.
Allo, bisimilah.
Allo, waaw.
Waaw, na nga def doomu jàmm? Allo.
Allo, waaw, maa ngi lay dégg.
Na nga def soxna si? Fooy woote ak ñaata la?
Louga, 20 ans.
Louga.
Waaw.
Waaw, Louga nee na sa bopp dafa xaw a.
Waaw.
Nee na am na ku lay jàmbat wet bi metti, bu dul yow, wet benn côté bi metti.
Waaw.
Am na bu dul yow dina am ku la ko jàmbat wet bi metti.
Waaw, waaw.
Léegi lu la jaaxal ci xale bu góor bi nga xam ne moo tax woon la ginnaaw wala boog jëkkër ji?
Waaw, mu ngi ko gën a wan ginnaaw laa koy
Ah, danaa mu ngi nii kay woon la ginnaaw, jëkkër di laa woon ginnaaw carrément, lan ngeen jotee ba mu woon la ginnaaw nee na?
Defuñu dara.
Ah, am na def def de wala boog am na yàq-yàq.
Ah, dafa amoon beneen jabar rek.
Ah, ana mu nag?
Doom man.
Ah.
Ñoom ñaar ña nga Dakar.
Ah, ñu ngi Dakar. Nee na saraxel lu weex yow boo ko mënee nàkk ceeb.
Lu weex.
Nàkk ceeb ngay defar sarax ko, ñaata at nga am?
20 ans.
Waaw, bay nàkk ngay sarax.
Waaw.
Dangay jënd ceeb sibet ko, wal ko ca machine ba wala nga wal ko ci gën boo ko amee.
Waaw.
Laal ci suukar ak meew bu ko ndax defar ba mu baax, nga def 20 nàkk yoo xam ne nàkk yu dëgër, woo xale yi jox leen ko.
Waaw.
Soo paree saraxe bi, nàkk bu nekk ndox mu sedd day ànd, benn mbuusu ndox mu sedd.
Waaw.
Bu dee mbuusu juróom sax baax na.
Waaw.
Waaw, bu ko defee incha allah sa waa ji dina wàññeeku. Lan ngeen jote ba mu dem?
Dara, man defuma ko dara.
Defoo ko dara de, yaay ñaareel.
May aawo.
Ah, bu am 20 ans.
Waaw.
Nga am wujju, ay yow mii teel nga am kat nen na. Ah, waaye dina ñëwaat de, mi ngi nii takk ndombal tànkam, mi ngi nii. Waaw, moo ne sa borom kër nag bàyyiwul boppam. Day ñaanlu de.
Kuy ñaan lu kay.
Day ñaanlu, xaw ma lu tax kii man ko, mais moom xam naa ne ku mën a ñaanlu mi ngi nii taxaw. Ci liggéeyam day dem di ñëw wala dafay tukki?
Déedéet, day dem.
Day dem di ñëw. Waaw, boo génnee nàkk boobu ba pare.
Waaw.
Nga dem saraxe benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, nga génne juróom-ñaari si juróomi sonde.
Waaw.
Ak ñaari guro yu weex. Nga sànni ko ci ndox, waaw, déglu ma rek.
Juróomi sondeel ak ñaari kuréel weex bi dijj nga sànni ko ci ndox. Ñaan sa soxla, tuuroo ndox ma. Boo paree nga jël guro sarax ko jigéen, sondeel yi nga sarax ko góor. Waaw, loolu boo ko defee incha Allah Yàlla mën na def jàmm. Seen diggante na jàpp. Yow xanaa mu bëgg nga mu ñëwaat? Ah, bëgg nga mu ñëwaat kay, mi ngi nii taxaw na doom bu góor, yaa moom doom bu jigéen. Yaa am doom bu jigéen rek, moom dafa am doom bu jigéen bu taxaw seen diggante. Danga ah di nga am doom nag, di nga kon sëy bi dina àndaat, dina neex ba ngeen amaat doom, ba ngeen am doom yéen ñaar. Maa la ko bopp bi yëkkati ko na bu baax a baax, mu def nag ay kayit yu taxaw sa kanam. Danga doon jàng?
Waaw, damay jàng, bàyyi naa jàng.
Ah.
Naa bu yàgg.
Bàyyi nga. Waaw, na nga toj nañ ci silib yoon. Tojal nañ ci silib yoon, def sarax yooyu dina ñëwaat.
Waaw.
Sa borom kër li mu def lépp dara la ci teyut, waaye ki asa kim takk magu la.
Moom mag kay.
Ah, mi ngi nii de, kim takk daa mel ne moo la jëm mag daal. Moo la mag bu baax sax. Waaw, bu nekkee ne daal sëyut, ma ne bu nekkee ne masul sëy tamit du jànq.
Ah.
Bu dee masul sëy tamit da mag la, moo la jëm mag.
Sëyoon na ba xam.
Ah.
Daa sëyoon ba xam.
Waaw kay, kon nag yaa ko xam, mi ngi nii. Sëy na ba tas daal, def ay pexeem ba dugg ci moom da dafa gis waa ji dugg ci, ñaanlu ci ba dugg ci.
Waaw, noonu la.
Bi mu ci ñaanloo waa ji da mu takk ko mukk caat ne moom moo jóg ak i pexeem, xam ne kii am na intérêt.
Waaw.
Mu def ba dugg ci ba pare def dëddale seen diggante. Seen diggante neexatul.
Ñoom ñaar bi daal seen diggante neexul.
Ah.
Neexatul.
Seen diggante neexatul de. Maa la wax li man maa joor. Maa la ko wax, mu ngi nii, diggante bi neexatul de.
Ah.
Ah, toogal déglu rek, li ci kanam rawut bët.
Ah.
Boo defee say sarax daal, bu sonn ci dem di ñaanu ci, toogal déglu.
Waaw.
Du ci yàq sa benn xaalis, Yàlla na koy indiwaat ba ci say loxo, ndax yow doom di baax nga te dangaa bëgg waajur. Maa la ko wax man Mama Dior. Njàng ma itam li leen defal, dangaa demoon ba am yaakaar, yaakaar wa tas.
Waaw.
Wala moom moo la ñëwoon ne takk la ne la bàyyi njàng mi?
Déedéet, damaa bàyyi moom.
Dangaa bàyyi mu tax. Moom nit ku baax la te turu kilifa la am.
Waaw.
Mi ngi nii, turu kilifa la am te nit ku baax la, bonul, waaye ki mu àndal moo doy waar.
Ki mu àndal kay moo ko.
Ki mu àndal moo xaw a doy waar lool, moom daan mel ni sax ba mu koy takk teyu ko.
Ñu ko kay. Koo liggéey ba takk ko.
Ah, mu ngi noonu, mag la de, moom du xale de.
Al mag mag la, moo ko mag ñaar.
Bu baax sax, moo la mag, mag ko. Ba pare nag jéem koo gis ko téye ko, loolu tamit baaxul. Bu ko takkee sax war na ko bàyyi mu ñëw Louga.
Waaw, da koo téye noonu.
Ah, moo yow dégg ko li ma la wax. Nekk ak yow, nekk ak awoom di dem ca jabaram ja, ndax jabar mënut a ñàkk, waaye li mu def moo rafetul. Te waa ji munoo wax ba mu dégg ko, munoo wax a wax ba mu dégg ko, ba waxee moom xuloo moom de. Ma ne boo waxee day, boo ko waxee naan ko léegi laa day mer.
Waaw, day xuloo moom.
Ah, mu ngi nii, foog mu xuloo yow, ndax li ko jàpp moo xam moo tax loolu bàyyeegu ko. Am na lu ko jàpp bàyyeegu ko, te loolu moom mooy loolu, wax dëgg Yàlla. Nee na nga génne sarax yooyu, dégg nga?
Waaw.
Waa kay, boo ko defee incha Allah Yàlla mën na laa defal sutura.
Juróom ñaari sondeel ak ñaari guro yu weex.
Waaye danga koy tuuroo ndox, boo coupé dama jënd ko yow.
Daa koy sangu, dama koy def ci ndox mi sangoo.
Waaw.
Day def ci siwo bi wala day wal?
Non, day des siwo bi rek, boo paree seppi ko.
Ah, daa saraxe ñaari juróom ñaari sondeel yi ak ñaari guro yu weex.
Waaw, ñaari sondeel yi jigéen nga koy, góor nga koy jox, juróomi soo guro yu weex yi nga jox ko jigéen.
Ah, juróomi góor ak ñaari sondeel yu weex.
Waaw.
Ah, waaw.
Boo ko defee di nga xam li ma la wax, ndax sa fit wi toogul, sa xel mi toogul.
Waaw.
Yow li ngay xalaat bari na bëpp, bari na de.
Njaboot.
Ah.
Njaboot, njaboot dinaa ko am.
Njaboot.
Waaw.
Xaaral. Njaboot kay dim ko am bu soobee Yàlla. Sabab bu dugg na ci wàllu njaboot sax, dangaa yaakaar doo am njaboot.
Ah.
Ah, di nga am de. Fan ngi waa, ban xew moo amoon fan yi yéen ci lu seen kër wala seen côté boobu?
Foofu la ab takk.
Takk moo fa amoon.
Waaw.
Waaw, takk fa amoon de. Wax dëgg Yàlla nit ñi ñu ngi tere dajaloo, waaye teewul amoon na, amoon nañ nit moom, wax dëgg.
Amoon na nit kay.
Am na nit de, mi ngi nii. Waaw, takk nga de, macha Allah, gis naa ko.
Waaw.
Waaw, yow nag léeg-léeg sa fóot mi du normal. Yow fóot bi lan moo tax du normal?
Moo ma jaaxal, du normal.
Du normal benn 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 benn. Day perturbé wu moo tax. Te yow heure boo meree wala nga stressé rek, affaire bi day daal di ñëw. Boo gisee fóot day ñëw ñaar yoon ci weer bi.
Waaw.
Ah, mi ngi nii kay. Yow tamit dangay dem jéem a góorgóorlu ci wàllu ay tuur. Am ngi amu leen ay tuur.
Déedéet.
Di nga am njaboot daal bu soobee Yàlla. Kan moo am seex seen famille?
Suñu famille am na ko
Waaw, yow di nga am bu Yàlla defal jàmm borom kër gi, Yàlla def ci li gën ba mu ñëw ba ngeen nekk bu soobee Yàlla ci jàmm, di nga am ay seex. Waaw, góor ak jigéen mu ngi nii te sëy boobu billaay dama sa naqar sa sëy bi delluwaat place am, maa la ko wax.
Yéen neexul moom.
Ah.
Neexul de.
Neexul kay. Dina lay jox xaalis léeg-léeg, dina yónnee nga mën a dem faj.
Du ma jox dara.
Ah, doy na waar nag ko moom dami ngi liggéey.
Ñu ngi liggéey kay.
Te yor na xaalis, waaye la ca nekk daal cat daal mooy kookee ko koo gis ko téye ko këram.
Waaw.
Ñu bokk nekk seen appartement dafa ko dindi.
Waaye gisatuñu ko neex.
Ah.
Ñu ñaar neexul de.
Ñoom ñaar kay déggoo li ma la wax, dina ma sa naqari, maa la ko wax, naqar na ba pare.
Dëgg bi naqari na.
Moo tax dina wëlbatikuwaat, dina wëlbatikuwaat yow ndax lu dëgg du yàgg, sëriñ day toj. Ah, def lu bon baaxul.
Am na ñu doon góor sax.
Ñoom ñaar.
Waaw.
Ah, yow itam ne di nga am bu soobee Yàlla yontu doom di góor ji ndax xanaa da koo tudde papaam wala turu kilifa la am.
Xam na.
Jeex na, ma xam man kay dara gënu ko màgg, macha Allah, sallallahu taala alayhi wa sallam, moom lañ ko tudde de.
Waaw.
Yow tam Yàlla na la may doom, am na lu muy nesar loo tudde ko sëriñam wala tudde ko waajuram, seen diggante jeexul de.
Neexul.
Déedéet. Te ngaa jël numéro bi nga jéem cee dugal xaalis ma gisee ak yow.
Ah.
Xaaral ma jox numéro boo xam ne man bu dee doylu ko ndax am nañu nekk ci ginnaaw nga woote waat.
Waaw, jox ma numéro.
Waaw, bu ko teel ni ma woo sama ma jox xaar. Waaw, xaaral ñu xaaral ñu baax.
Allo. Allo.
Waaw, allo.
Allo, waaw.
Waaw kay.
Voilà, soxna si.
Waaw.
Waa, jëlal numéro bi, après nga woote ci, bu ko defee dinañ la jox renseignement yi.
Waaw.
77.
Waaw.
77.
77.
328.
328.
28.
28.
Waaw.
Sëñ bi, yow xaar ma, yow waxuma ak yow, maa ngi wax ak ki nekk ci direct bi.
Waaw.
328.
328, waaw.
89.
82.
9.
89 9 8 9.
89, waaw.
Waaw.
23.
63.
23.
23.
3 lan? Waxaat ko.
3.
77 328 89 23.
Xaaral, xaaral ma bind ko fii moom.
Cey lii.
Ah, yow foofu nga toll kon, yow ba léegi li ñuy wax yëpp njëkk jëloo dara.
Bàyyi ko rek.
Waaw,
Yow ko yow kan nga yab yow?
waxal.
77.
77, waaw.
328.
328 Waaw.
28.
89.
89, waaw.
Waaw.
23.
23.
Waaw.
77 328 89 23.
Jeex na.
Voilà, c'est valable pour voilà, c'est valable pour les auditrices, auditeurs, c'est valable pour les internautes.
Yow boo coupé woote bu la neexee nga woote ñu am lu nekk ba léegi baax kay.
Pour plus d'informations complémentaires, 77 328 89 23. Mama Dior coupé ko, voilà.
Dem na.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax Mbaye Sy, donc ci Safir FM TV live, donc nee na coucou comme sama doomu baay la si Sawande Ñamata Gàtte.
Waa, dem na. Waaw.
Mbaye Sy, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Voilà, donc yónnee leen seen ay commentaires ci Safir FM TV live, bu ko defee Abdoulaye Ba ànd ceeg Mama Dior Ngom, ñu wax ko ca kaw, àdduna wërngël këpp, ñëpp daal di ko yëkk.
Laay.
Ayca, bu ko defee ñu jëlaat beneen mbokk ci bu mu jokkoo bi, lu leen neex lu leen naqari ba mu daal di wasa. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ku baax, ñu ngi jégalu de, yàgg nga ci bu mu jokkoo bi.
Waaw, yaa ngi fi kay.
Waaw, yàgg nga fi, wax dëgg Yàlla. Fooy wootee?
Ndofane.
Ndofane, mbokki Ndofane, naka Ndofane, yéen a ngi ci jàmm?
Waaw, yaa ngi jàmm, alhamdulilah.
Ñaataat nga am, mbokki Ndofane?
21 ans.
21 ans, da nga bëgg a leerlu.
Waaw.
Voilà, yow yaa ngi ñuy déglu foofu ca Ndofane.
Waaw.
Yaa ngi koy déglu ci 96.6.
Oui.
Voilà, mën nga seetaan it Maman Dior ci MMD TV YouTube.
Oui.
Jërëjëf mbokki Ndofane. Voilà, donc jàllaleel ñu information boobu. 88 628 04 14. Merci de nous rester fidèles.
Bisimilah, allo. Allo.
Allo, oui.
Waa, ku baax, Ndofane, na nga def?
Waaw, moom la, ça va, yaa ngi fi kay.
Waa, ñoo ngi ci jàmm bu baax kay.
Allo.
At yi ñaata la?
Allo.
Ah, 21 ans.
Waaw, 21 ans baax na, bisimilah, ma xool la.
Touba.
Waaw.
Ñaata at nga am Touba?
21 ans nee na bàyyi weren ba moytul werante ak ku jigéen.
28 la 22.
Ah.
Ma ne bàyyi xel werante xale bu jigéen bi.
Dégguma.
Xale bu jigéen.
Mu amul kenn rek la.
Waaw, bu leen werante de wala ngeen xaw a woon ne lu joxante ginnaaw.
Muñal rek moo fa nekk. Muñal rek, ku muñ muñ Yàlla baax.
Dañoo wane ci ginnaaw kay.
Jërëjëf.
Ah, moom kay moo taxaw ni maa la ko wax. Lu ngeen jote nee na tuuti.
Ah, jotee sew rek.
Ah, boo góorgóorloo nga génn ci sarax dina ñëwaat bu soobee Yàlla, ngeen nekk ci jàmm ak salaam, bu ko won ginnaaw de. Waaw, borom wërsëg la, borom baax la.
Waaw.
Na nga génn dugg ci marché bi nga génnee sarax boo ko mënee.
Raisin, boo amee raisin baax na.
Waaw.
Nga boole ko benn garab bu ñuy wax avocat, benn fruit.
Waaw.
Waaw, avocat nga saraxe ko.
Avocat.
Waaw, dina am ci yi jaay fruit benn kese. Nga jënd tam benn mbuusu raisin 100 wala 50, nga boole ko jox ko jigéen.
Jigéen.
Waaw, seen diggante dina law, dina meññ, dina dox, dina dox daal.
Waaw.
Waaw, yow nag koo am yenn saa yi da ngeen di mel da ngeen di xaw di werante lu bari ba nga bàyyi ko. Lu tax? Yow mi yaa, yow yaa am looy ànd, loo àndal. Ah, mu ngi nii du moom dong de, ku ñëw dem, ku ñëw dem. Ah, yow moom am de. Looloo am de nen ne ah.
Ah, ànduma ak dara pourtant de.
Ah.
Ma ne ànduma ak dara de.
Ànd nga ak dara kat. Nee na génne loolu nga sarax ko, da nga am gàllaaj bu bees buñ la may.
Pour la?
Gàllaaj déedéet, pour sa wàllu yaram wala sa diggante wàllu liggéey.
Waaw.
Baax na, def ko, defar ko.
Waaw.
Def ko ni nga ko bëggee defee, dina baax trop, gàllaaj baax na ci yow.
Waaw.
Mu ne waaye nag dangaa taxaw njig jigéen, loolu dal dalay dalaat. Sa yaram tam léeg-léeg mu xaw a diis, fan yii yaram bi dafa xaw a diis, mel na ni. Yaram bi moom diis na lool ba nga xam dangay gaaw a énervé, yaram bi di tàng di diis.
Waaw.
Liggéeyukaay ba danga caa jóge wala danga am ci place boo nekk jóg fa?
Non, dama doon waaj liggéey moo tax, mais demaguma fa.
Ah, demagoo fa.
Déedéet.
Yaay li ngay waaj dafa bari.
Bari na kay.
Eh, dangay waaj ba préparé na suba laay dem, waaye day am lan lu dafa am lu la yebbal.
Ah.
Waaw, day man dafa am lu la yebbal de.
Waaw, dafa mel ni de.
Waaw, am na lu la yebbal ne.
Ah.
Nee na bari nga looy gént nag, say gént dafa xaw a bari trop.
Waaw, bari nañ kay.
Waaw, dangay bari looy gént lool sax. Waaw, waaye li ngay gént léeg-léeg dafa mel danga koy fàtte.
Waaw, dama koy fàtte léegi.
Nee na saraxel tàndarma ak gerte xott.
Tàndarma ak gerte xott.
Waaw, soo ko defee na baax trop.
Waaw.
Léegi danga am xarit bu la woon ginnaaw wala ku tukki bàyyi la.
Ak xarit?
Waaw, koo gëj a gis wala koo doon jàngandoor.
Déedéet.
Di nga am xarit bu la boo xam ne la woon dina la xaw a sori daal, day tukki wala mu am fu mu dem.
Ah.
Waaw, waaw, mënut a ñàkk.
Waaw.
Looloo am.
Kay.
Abdallah, kaay yokkal ma fi tuuti. Bu ko defee na baax trop.
Waaw, waaw.
Say mbir nag dee ko nëbb bu baax a baax.
Waaw, waaw.
Waaw, waaw. Macha Allah, nee na bari nga looy gént nag. Waaw, li ngay gént dafa bari. Yaa ngi jot xabaar nag bu neex sax bu taxaw sa kanam.
Lan?
Xabaar.
Ah.
Waaw, yaa ngi jot xabaaru jàmm ak salaam.
Ah, waaw.
Xale bu jigéen bi léegi bëgg ngeen ngeen àndaat yéen ñaar.
Waaw. Bëgg naa ko kay.
Waaw, génneel meew boo ko mënee, meew ndox yaa xool ci biti bi tee, boo duggee ci biti bi façon meew bi nga bëgg nga jënd ci benn rek nga saraxe ko.
Lan meew?
Waaw.
Meew lan?
Meewu ndox rek, Bridel wala Gloria wala Zet wala yooyu rek.
Benn sachet.
Benn rek nga jënd ko saraxe ko. Dina ñëwaat, dina ne bu ñëwaatee bul gaaw a werante moom, yow yaa indi werante bi, lan ngeen jote fan yi? Rek rek reetaanal ba doyal nag, yow nag Mama Dior nag moom day mer kat, lu ngeen jote? Yaa ngi koy napp rek.
Waaw, moom moo jubul quoi.
Loolu nga yaakaar rek.
Non, non.
Ah.
Jub na de.
Dégg nga.
Ma ne moom pourtant li nga yaakaar ak li am bokkul.
Ah.
Déedéet, li nga yaakaar ak li am bokkul, jub na de. Danga yaakaar daa nekk ci leneen te moom melul noonu, billaay melul noonu. Melul noonu de.
Loolu laa yaakaar, moom dafa bëri lu muy kii quoi, lu muy.
Téléphoné.
Dafa bëri càmbar càmbar daal.
Waaw, loolu taxul mu garaaw de. Te càmbar dafa moom dafa nekk nitu nit ña rek.
Xam nga man dama fiir.
Ah.
Xam nga man dama fiir.
Dëgg la. Loolu kay moo tax moom.
Loolu la de.
Waaw, dangaa xaw a fiir.
Waaw.
Waaw, ku bëgg fiir nag.
Waaw, mooy yoon de.
Loolu da moo tax, waaye bu soobee Yàlla yonent bi naa la wax ne la dara amul ci li ngay xalaat.
Ah.
Amul de.
Te moom day dem ba mer, wax na ba sonn, mais doo gëm li muy wax dara.
Waaw.
Doo ko gëm de. Foo dëkk ci Ndofane ak yow Ndofane nga dëkk? Yow da fi ngay woote dafa gën a jege ci man. Ndofane nga dëkk wala danga may sowloo rek?
Ndofane laa dëkk de, maa ngi Ndofane nii kay.
Ah, wax nga dëgg, Ndofane waa dëgg la.
Ban la?
Xale bi de baax na moom.
Man ça me permet de souffler.
Hmm.
Man ça me permet ma noppal.
Man dinaa jéem a dugg récupérer.
Amul problème.
Defaloo récupéré ko moo gën li nga erreur rek ngay def yow.
Waaw.
Wallaay nekkul def dara loo xam ne lu aay la wala lu ñaaw la. Yow moom bañu la, ñi ko topp bari na, mais yow la bëgg moom.
Ah.
Loolu taxoon. Waaw, génne sarax yooyu pour l'instant, dégg nga.
Waaw.
Waa kay, jërëjëf nen na.
Merci beaucoup.
Merci, waa kay, jërëjëf.
Auditeur Safir FM Dakar 96.6.
Amin, amin.
Asalaamaaleykum.
Xaaral, mën naa nekk.
Internaute Safir FM TV live sur Facebook.
Waa kay.
Ku ci nekk maa ngi lay nuyu di la sargal.